Kii Serigne Mbacke Fall indi na leen daa ji ñu tuddee seen daa Taysiir, di daa joo xam ne nii ñu ngi ko liggéey ci anam bu mucc ayib. Daa yu pepp daa xoos bind joroxul dara. Serigne Mbacke Fall ne lii maa ngi ko liggéey def ko ngir ñi nga xam ne nii dinaa leen teggil coonay xoos daa. Kon mbokk yi, léegi jaratul kenn di sonn naan da ngay xoosi daa jàmb ak bind. Ay seen daa Taysiir ki nga xam ne nii Serigne Mbacke Fall moo leen ko andil, daa joroxul dara, daay xoos bind. Seen daa Taysiir, seen daa Taysiir ji nga xam ne nii Serigne Mbacke Fall moo leen ko andil. Mbokk yi, nee na ci oo jàngalekat alxuraan yépp, ci oo bindkat yi nga xam ne nii ñi soxloo bind saa su ne bokk. Mbokk yi, seen daa Taysiir moo ñëw ngir tëgg leen xoosum daa. Adresse: kër Serigne Ñaan Diop. Serigne Mbacke Fall oo ko ci numéro 77 364 43 27 wala nga def 76 876 85 42. En mbokk yi, ak seen daa Taysiir ji nga xam moom la Serigne Mbacke Fall indi ngir tegg leen coonam xoosum daa. Bokk mbokk yi, bindikat bi nga xam ne ni toll dañuy yittewoo daa, ñi nga xam ne ñoo nekk daara alxuraan yi, Mbacke Fall moo ngi leen di oo ci daa Taysiir yi nga xam ne ñi ngi ko liggéey ci anam bu mucc ayib. Ay gi nag raxul dara, defar nañu lépp, tegg nañu lépp anam bu mucc ayib. Da ngay jël rek bind ak suñu daa Taysiir daal, teggil nañu coonam xoosum daa.